Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diina ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kàddu. Ñu fas yéene ñëw ci xutba gi nga xam ni docteur Mouhammad Ahmad Lo yëkkati woon na ko, muy xutbam mujj gi. Ñu bari nag buñ ko dégloo dañuy defe ni xëy na xutba gi da ci wax loo xam ne day gën a jàmmale nit ñi wala boog day gën a boole nit ñi, fekk ne ay ndëgg sërëx da cee bari, ndax loolu ñoom dafa bokk ci seen système, mooy di wax di ko lëntal. Ndax li nga xam ne moo njëkk a nekk ak tooñ te mu yàgg te muy loo xam ne da ko bind muy lu fi des ba faw, mooy takfiir, tabdia, maanaam nit ki nga ni yéefir la, nga ni nitu bidaa la, te yooyu yëpp benn la. Nit ki nga ni ko nitu bidaa nga, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis ba kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi naar. Kon képp kon ni la nitu bidaa nga rek, moo dina yow safara nga jëm. Kon li gën a nekk erreur te nit ñi war ko bàyyi xel bu baax rek moo di ne ñoom tudde gi ñuy tudde seen bopp ahlu sunna wal jamaa, tudde ñi ci des ahlu bidaa wala ahlu turuq. Te nit ki boo ko xësee génnee ci sunna rek, génnee nga ko ci lislam, ndax yonent bi dañu bàyyi naa fii yéen ñaar yoo xam du ngeen jàppe du ngeen réer mukk, lan tadillu abada. Te boo jàng fatiha gayril maghdubi alayhim wala dallin ci ngay muslu ngir Yàlla bañ laa boole ca ñooña. Lu tax jax ñooña safara lañ jëm, bu dee ci diine ñooña safara lañ jëm. Kon ki nekk ci bidaa mi ngi ci dalal, te ku nekk ci dalal ci lëndëm nga jëm nga nekk, te ku nekk ci lëndëm ci sawara nga jëm. Kon boo nee man ahlu sunna nit ki ahlu bidaa rek indi nga problème. Kon ab jullit warut a jàkkaarloo bokkum jullit jàppe ko jullit ni man ahlu sunna. Bu boobaa rek génnee nga ko, boo ko génnee foofu rek dugal nga ko sawara. Yooyu nag ba tey feeñat na ci xutba gi. Xutba gi ba tey da nga ciy dégg muy wax ni sunu maam yi nga xam ne ñoo fi indi woon tarixa yi nga xam ne def nañ seen kemtulaay kattan ba fan mën a yem. Fan mën a yem moo di ne kon agguñu woon matalunu. Defe naa ne ku mel ne Serigne Touba, ku mel ne Mame Alhaji Malick, ku mel ne Cheikh Baye Niass, ku mel ne ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu lu nu mënta indi ci lislaam ji mënuñu ko ci def. Defe naa ne du Ahmad Lo ak waa këram ñoom ñoo ko ciy def. Moo tax wax dafay laaj dégg. Xutba gi maanaam la ca téere ba ba tey moom moo feddali ko waat. Li ci des moo di ne moom xam na xel ni ay nit yàgg nañoo bind dem ba ca biir ñu dellu gannaaw ci lan bindoon, waaye loolu ñemewu ko ndax gone yi moo tax muy doxi ni muy doxee. Te loolu maanaam du màndargay nit ku jub, maanaam meloo nii meloo nee, ndax ñoom yu nu ñemee wax nit ñi sax yow danga doo ko ñemee di ko jëfandikoo, waaye melul nii melul nii, maanaam fi ñu toll nii àndut ak ñi àndut ak ñee, ndax goneem yi la ñemewul ma tax muy waxee yenn ci ni muy waxee. Waaye téere bi ci boppam la war a taxaw rek xam le ni ba ma koy bind maa ngi amoon nangami at, te tey Ahmad Lo moom mii moo toll ci nangami atam. Ba mu tollee foofee nag la bindoon téere bii, waaye bi mu demee ba toll fii xam na ni ay njuumte am na ci, ndax doomu aadama rek mooy juum. Képp koo xam ni jàng ci téere bi loo xam ni naqari na la, maa ngi la koy jégglu ci diggante jullit ak mbokkum jullitam. Day yomb trop mu jeex, histoire bi jeex, la rek mooy wax ji. Waaye yi muy indiwaat ak ay yi muy jëfandikoo ba tey jii, maanaam jullit boo ko génnee ci lislaam rek saaga nga ko, boo ko génnee ci sunna saaga nga ko. Jullit alxuraan ak sunna lay doxee, ku génn sunna rek doo jullit, te jullit boo ko nee doo jullit saaga nga ko. Saaga mooy wax lu ñaaw, wax lu ñaaw nag weesuwul nit ki di jullit nga ni ko doo jullit. Ci biir waxtaanam da ngeen di déglu muy wax ni lislaam dafa am noonu lislaam boo xam ne mooy dugg ci jullit ñi. Ci biir waxtaan wi tam da ngay dégg mu ni réew sàng am na réew yoo xam ne ban fa duggee, am na réew yoo xam ne ban fa duggee. Léegi lu tax baatu noonu lislaam bi du ko tudd, te noonu lislaam bi ku ne xam na ni mooy yahud yi, mooy Israël yi. Du ngeen mës a dégg moom mu tudd Israël wala mu tudd yahud yi, du ko tudd. Te leneen lu ko neex nag dana ko tudd tan ci dut baaraam, bind ko bàyyi ko fi. Kon faw ñu bàyyi xel loolu. Beneen bi ci des moo di ne bu fekkee ni yaa ngi wax ak aw nit ñuy ay jullit na yow, Nga ni sa doo sa xale yii, yéen li ngeen war a jëfandikoo mooy la Yàlla waxoon yonent ba: kazalika kuntum min qablu fa manna Allahu alaykum. Moo ne la yonent ba Yàlla ni ko woon ñii nii ne ñoom ngeen meloon ci réer, faf Yàlla xéewale leen yéen ngeen dugg ci diine. Nee na goneem yi nanu wax, nanu wax waa tarixa lii tamit. Kon moo dem ñii ba tey ñi ñoom ci réer lan ne, yéen yéen a nekk ci xéewalug Yàlla gi, yéen la Yàlla xéewale ngeen nekk ci lislaam, ñii ñoom nekkuñu ci lislaam. Ak wa iza xaatabahumul jaahiluuna xaalu salaama, nee na leen tamit nañuy doxee noonu. Aljaahiluuna ahlul jamonoy asrul jaahiliya. Asrul jaahiliya ku ne xam na ni mooy la jiitu lislaam ba lislaam ñëwagul. Léegi nag nee na gone mi tamit nan ni doxee loolu. Kon ñan ñooy aljaahiluun? Te ahlul képp ku dugg ci lislaam ba mujj nga nekk ci, nga dellu ci ahlul ci aljaahiliya rek, kooku sawara nga jëm. Maanaam ay tactique yu garaaw la yor yoo xam ne si ñu bëri comprendre wuñ ko ba defee ni xutba gi xutba gu normal la wala dafa dellu ginnaaw wala déedéet. Fa mu tegoon tànkam teggiwu ko meetar. Ndax ñoom ba ci seen groupe yi da ngay dégg ñu naan ñun waa ahlu sunna. Man seen groupe yooyu dama ci daan xuloo ñoom ba mujj gi damay génn, nee naa leen du ma nangu mukk ñu naan ñun waa ahlu sunna ak waa ahlu tasawuf, ndax loolu lu ko gën a garaaw amul. Ñun ñëpp ay jullit lañu, nan nangu ne ñun ñëpp ay jullit lañu. Waaye ay jullit nga ba noppi ngeen demaat ci biir am ñoo xam ne yéen nee ngeen ñun ñooy waa ahlu sunna, yéen yéenay waa ahlu bidaa. Kooku mooy yéen ay yéeféer ngeen, yéen safara ngeen jëm, ndax yonent bi moo ne bidaa sawara la jëm. Kon loolu nekk yoo xam si lu mat a bàyyi xel la. Te it nag ginnaaw yow da ngay woote ci lislaam, ni nga ñemee jël sa mbokki jullit di leen askane yenn yi, lu tax ñemee woo ki dul jullit moom du ngeen tudd, du ngeen leen a ñemee tudd mukk benn yoon. Maanaam génn leen ci li ngeen nekk, du ngeen ay jullit, da ngeen a war a nekk ay jullit, dugg leen ci lislaam. Loolu du ko wax. Te yow dañ laa woote lu jëmee ci lislaam, te ñii nga nekkal yow ay jullit lañu, nga ne leen nag yéen du ngeen nekku leen ci sunna. Loolu moo gën a garaaw. Loolu nag la nga ko doon waxee lu bon bon, yaa ngi dégg kii mu naan ashhadu an la ilaha illallah, yaa ngi ko gis mu ngi dem jàkka ja, yaa ngi ko gis mu ngi jàng alquran. Bu dajee yow ne assalaamu aleykum, te yonent bi alquran wax ne bu leen gis kenn bu ngeen gis muy leen assalaamu aleykum, bu leen ko ni doo jullit, bu leen ko ni doo aji gëm, te loolu alquran la. Kon dafa am yoo xam ne ñeme nañ koo tudd mu leer, mais am na yoo xam ne duñ ko tudd mukk mu leer. Ñi dul jullit ñemewul leen a wax dara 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 dara. Te yow da ngay woote ci lislaam, nee nga lislaam ngay woote, tàmbali ci ki nga xam ne moom duggagul ci lislaam boobu. Noonu lislaam bi leer na naññi, ñépp ko xam, te moom ku xam histoire la, ku jàng histoire la. Te buy tudd noonu lislaam bi du ko tudd parce que ay wolof lay wax. Mais baatub Israël boo ko waxee ñëpp dégg ko, baatub yahud boo ko waxee ñëpp dégg ko. Loolu moo dal Arabie Saoudite fi mu toll nii ba tey jii, noonu lan mel ak yahud yi, di woote ngir ñu ànd ak ñoom, waaye nag di woote ngir ñun jullit ñi ñuy tàqali ko ci suñu biir. Loolu lu leer naññ la, ku xam histoire la. Dëkk yi muy junj naan dëkk sàngam ban fa demee, dëkk sàngam xam na dëkk ya, na tudd dëkk ya, ña fa dem xam na leen, ña leen tudd du ko tudd. Kon xutbaam bii ñu bëri defe ni xutba gi moo gën a lëndëm ci lu mu mës a def, moo gën a garaaw tamit la ca téere ba. Dama del wala doon wax rek laay dellu si waat. Téere bi moom faaw mu dellu si teg téere bi, xam le ni mi ngi jéggulu mboolem lu mu ci mas a wax nit, ndax téere bi moo fi indi lii lépp. Ay bu leen saagaak bàyyi leen saaga yeeg yooyu yëpp, téere bi moo jur saaga yi. Kon téere bi lay toog jégglu ko nit ñi ba pare door a dugg ak ñun ci faneen. Mais bu teyee nga signalé nii, bu ëllëgee nga ni Serigne Touba ci sunna la ne woon, bu ëllëgee nga dellu si waat ni mag ñi fan lanu mënoon def nañ ca lan seen kemtalaay kàttan. C'est grave. Kon danoo nekk ci yoon, moo tax sax ñu ni nan gaawantu def ci tuuti ay leeral. Ñu ngi leen jox dox daje di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.